Yonent bi rekk lañu am, keneen amul lu ko ëpp. Te li mu wax ni te lu am solo la. Yonent bi ku baax la te ku honnête la, parce que li mu wax ni di ngeen dem ba kàddu tax nature bi gedd leen. Di ngeen dem ci wax ba nature bi gedd leen. Nee na nature bi ni mu leen di gedde mooy dafay bañ, dootul coopérer ak yéen. Te bu coopéreetul ak yéen, lu nekk la mu daan saf dootu ko saf. Mooy su fekkee bëggkatu xaal nga, boo dee lekk xaal danga defe ni jombos nga lekk, parce que dootul saf xaal. Boo dee lekk pomme de terre, dangay defe ni du pomme de terre ba nga xamoon. Boo gisee mu commencé rek, c'est que nature bi commencé na di bañ. Seetlu ko rek, kañ nga gëj a lekk ñam bi bu neex? Waxal dëgg rek, kañ nga gëj a lekk pomme de terre bu pomme de terre u dëgg dëgg am bol bi? Ah, kañ nga gëj a lekk xaal bu neex? Xaal boo lekk defe ni jombos lu. Nature bi moo commencé di bañ. Te yonent bi nee na du deñ lu dul bi Isa ibnu Maryam di wàcc. Boo gisee texte bi mu def ci wàccu Isa ibnu Maryam, ci ngay xam ni yonent bi moo honnête, parce que boo ko jàngee, li ngay jëkk yéene mooy fekke ko, ndax ni mu waxe escorte bi ak bu góor gi dee wàcc, ñaq bi génn ci jéem di toq ci nature bi, mooy dundalaat nature bi ba mu accepter pour coopérer avec la race humaine. Yonent bee ko wax. Bu ko defee yépp normalaat, waaye bu noppee mission ba yéeg nag, yi naqari deret yépp jóg, jant bi jóg, géej gi jóg, ngelaw li jóg. C'est la fin de tout. Mara day tali, c'est la fin de tout. Mu mel ni kon nag ñu bàyyi ci xel yi daan neex yépp, yi daan neex yépp neexatu. Am na leneen lu muy saf, ma wax la ko, pexe amul rekk. Comme pexe amul nag, ku ne la nga jot rekk ngay dunde. Kooku noonu rekk la demee. Tubaab ak ku dul tubaab a ci yem, nit ku ñuul ak ku dul nit ku ñuul a ci yem, arab ak ku dul arab a ci yem. Ku ne am nga loo yëg, loo yëg loo xam ni lii gan la, gan la, xamuloo ko woon. Moo tax yonent bi ko honnête la. Mosuma gis mukk texte bu rafet ba àgg foofu, te def ko yéene Isa ibnu Maryam. Seetal loolu,